Association des élèves et étudiants musulmans bu Sénégal, AMS, banqaas bi féete fii ci diwaanu Thiès, amal na ñeenteelu édition bi ñuy duppee journée islamique de base ci 11 ci weeru avril atum 2021 ci conseil départemental bu Thiès.
Waaw, journée islamique de base lu ko waral mooy daa bokk ci plan d'action boo xamante ne AMS moo ko tëral, nekk activité phare boo xamante ne tous les sections scolaires de l'AMS war nañ ko exécuter. Benn activité la ci année bi, nekk activité bi nga xamante ne aussi on doit réunir le public, ñu prôner li nga xamante ne maanaam ñu véhiculer message bi nga xamante ne moom la AMS bi jàngale. En même temps aussi woo ñi nga xamante ne ñooy suñu parents yi, suñu camarades d'élèves et tout ça. Léegi ñu xaw a am benn échange boo xamante ne daf ñuy élever suñu niveau islamique daal.
Mu doon bis boo xamante ni def nañ ci ay activités yu bëri, commencé ci wàllu conférence ngir xamle lan mooy AMS, naka noonu concours njàngum alxuraan ba ci génie en herbe ak ay activités yu jëm ci wàllu théâtre ak way.
حبل نجاتنا فتمسكي بعراك لا نغرق يا أمتي القرآن حبل نجاتنا دينا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن نرى الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
Alhamdu ci Yàlla suñu Borom, moom mi ma sàkk def ma muy jigéen, mu bind ma ci taar bu rafet te sell, mu def ci man lu deful ci kenn, mooy ëmb di wasin, may yar di yéeg, may togg di raxas. Sant naa sama réew, ginnaaw bi ma sàmmee jox naa ko àq ak yelleef. Dinaa fonk sama réew, dinaa ko liggéeyal, giñ naa ko.
Waaw, giñ naa ko te kenn du ko dindi, ndax suuf su sutantee dañ koo jël, te kuy tukki fu sori dina wëgg saw fas. Jërëjëf Sénégal, jërëjëf sama réew. Damay jënd di jaay ginnaaw bi ma yombalee taxe ak bépp droit. Maa ngi liggéey di dundal sama njaboot, sama réew. Dinaa la sargal, bégal, waat naa ko.
Ngàcce ngaalaama jigéen, waaye man mi kenn demul ma des. Maay kiy dundal, maay kiy solal, maay def di dindi suma réew. Jiitaluma lu ma def rek xaw ma ko, waaye ëllëg yow la, waaye ëllëg yow la ak say teraanga ak say manoore ba bu sàkk.
أول رئيس للدولة الأمريكية. Quel est le premier président de l'États-Unis d'Amérique?
Daniel Washington.
C'est pas vrai. أين سقطت الخلافة الإسلامية؟ أي في أي بلد سقطت الدولة الإسلامية؟ نعم. Yonent bi mu fi jógee dafa bàyyi xulafaa raashidin, mooy Abu Bakar, Umar ibn Xattaab, ñooñu la fi bàyyi woon.
سقطت الدولة الإسلامية في تركيا.
في؟
في تركيا عندما تبنوا عن الإسلام الجديدة يعني في تركيا.
ممتاز كما قلت، c'est vrai. Ngalandou Diouf kañ la judd?
1948.
C'est faux. Am na benn saar bu ñu tuddee waa Bani Israël. Saar boobu lañ bëggoon xam nan la tudd am nekk ci Alxuraan.
Suuratul Israa.
Ijaaba sax. Ñii groupe A ñoo fi teewaloon waa Tivaouane, section Tivaouane. Groupe B teew fi Al Azhar al Islamiyya bu Thiès. Dañuy jàpp ni Al Azhar moo gagné parce que Al Azhar gagné na, am na 20 points, ñi di Tivaouane am 10 points, différence de 10 points. Kon ñu félicité leen rek bu baax, leen ko jàpp.
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت.
الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار فجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
حبل نجاتنا فتمسكي بعراك لا نغرق يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراك لا نغرق.
Wax na ko ci wax ci introduction bi léegi ne koor dafa nekk moment boo xam ne moment bu sacré la ci dundu doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala jox ko dayo lool, màggal ko lool, respecté ko lool. Mu nekk gan bu tedd, nekk gan bu màgg boo xam ne at ba at lay am, benn yoon lay am ci at mi. Donc gan bu teddee noonu, mu màggee noonu, suy ñëw jullit bi war na am ni mu war a mel. Moo tax nit ñi ci wàccaay bi ñuy waajal koor dañ ciy séddalikoo ci ñetti xaaj.
Ki nga xamante ni mooy président nationalu AMS ànd ak secrétaire généralu Rassemblement islamique bu département bu Thiès, ñoom présidé nañu li nga xamante ni mooy journée boobule. Ñu yëkkati nag seen kàddu, rafetlu taxawaay bi nga xamante ni section Thiès AMS mi ngi koy am ci seen biir kuréel googule.
Bi nag journée la bu ñuy def chaque année diggante mois d' avril ak mois de mai. Ren Thiès bokk na ci section yi nga xamante ni tàmbali nañ ko. Section Thiès nag moom, ku ko xam si AMS xam ni section la boo xamante ni buy liggéey la, bu fi liggéey bi di dox la, te ñi fi nekk membre yu dynamique la ñoo xamante ne ñu engagé la ak ñu activé si liggéey bi. Loolu nag li ko yombal mooy parce que dañ fi nekk ak ay mag ñoo xamante ne nii ñu ngi jàppale section bi ci fànn yëpp, muy Rassemblement islamique du Sénégal. Et looloo waral seen teewaay fii tey. Di leen remercier, le frère Malick Mboup, parce que gis nañ ne à chaque fois section scolaire bu Thiès mu ngi woote, également RIS bi mu ngi fii également di leen jàppale ci loolu. AMS la ci RIS la bokk. Je pense que loolu moom moo ko justifié, moo tax mu am activité bi tey bu intéressant.
Rassemblement islamique bi nga xam ni dafa ëmb ay kuréelu diine yu bëri bokk ci AMS, ñoom xamle nañu ni tàggat ndaw ñi ci wàlluk liggéeyu diine dafa doon farata ju mat sëkk ci Rassemblement islamique bu Sénégal.
Waaw, taxawaayu RIS rek ci jëm ci AMS mooy comme taxawaayu rek waajur ci ay doomam ci biir kër gi, taxawaayu mag ci biir kër gi ak ay rakkam, mooy jàppale leen, encadrer leen, accompagner leen ba nga xam ne di leen di xaar dinañ ko mën a dékku daal. Te taxawaay boobu RIS mi ngi xalaat bu baax a baax ci nu mu koy gën a renforcer. Te congrès bi ñu dégmal ak mandat bi ñu dégmal, incha Allah dina gën a firndewu, ndax ñu ngi ciy waxtaan baax ci texte yi. Déjà ñun fii Thiès commencé nañu.
Gannaaw yooyu lay kàddu, ñi nga xam ne ñooy njiitu AMS ak Rassemblement islamique bu Sénégal rafetlu nañu jàppale gi nga xamante ni conseil départemental bu Thiès mi ngi wëy di ko jàppale section Thiès bu AMS ci ay activités ma.
Pour le conseil départemental, depuis ay années ñu ngi accompagner la section scolaire, te loolu noonu lu am importance la.
Ngir jeexal, ñi nga xamante ni ñooy responsable AMS yi yëkkati nañu kàddu jëme ci ndaw yi Sénégal, ñaax leen ngir ñu gën a xoolaat seen taxawaay, rawatina ndaw yi nga xamante ni ñoo bootu ci kuréelu diine yu lislaam.
Dañ ne soo bëggee defar société, da ngay defar jigéen. Kon donc soo defaree jigéen, defar nga société. Li ma leen di ñaax muy frères yi ak sœurs yëpp li nga xamante mooy ñu delloowaat, amaat yenn valeurs yoo xamante ne suñu mag ñu baax yi amoon nañ ko. Kon donc valeurs yooyu suñ ko jëlee, pratiquer ko selon suñu diine loo xamante ne daf ñu ko jàngal, kon dañuy avancer bu baax. Ñu gën a góorgóorlu si li nga xamante moom mooy liggéey, le travail islamique, gën a góorgóorlu si li nga xamante mooy suñu jàng, parce que dañ ne góor fu mu féete, jigéen mën na kaa féete beneen côté ba. Kon donc looloo nekkoon message.
Waaw, ndaw yi, message bi ma leen di lancer rek mooy message Juboo ak jàmm la, mais également message u engagement ci jëmmal suñu réew ci wàllu avancement, ci jëmmal suñu réew ci lépp loo xamante ne ni mën na baaxal suñu nekkin ensemble. Parce que Riss Al Wahda, boo xoolee bi nga xam ne AMS ci biir la bokk, depuis sa création ci loolu lay yëngu, ci.